Koor gi shahru Ramadan moo bari ngëneel ci weeru
koor gi shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Yërmandek njëggal njot ci safara ñoo ëmb weer wi moo bari ngëneel.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi shahru Ramadan moo bari ngëneel.
Te kat alquran ci weeru koor gi ci la wàcce woon ci bépp nuzul.
Réew mi ndokkule ci weeru koor gi shahru Ramadan moo bari.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki Muxtafin secteur B, seen mbokk seen taalibe moo leen di nuyu, Daouda Camara, di leen ziar, di leen wàcce seen wàccuwaay, di nuyu Baye Jawher Diagne, Baye Maguette Diagne, Baye Maguette Ndiaye, Baye Jibi Diouf, Cheikhul Khalifa Modou Ayta, ñu yóbbaale commission bi yëpp ak ñoom Pape Modou Silla. Nuyu Haji Mohamed Petit Fall, Mouhamad Mansour Fall, Mouhamad Mansour Diagne, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen wàccee seen wàccuwaay. Di nuyu nag soxna yi tedd yi ci kër gi yëpp, ñoom soxna Asu Kamara, ñoom Ndey Raki, soxna Buso, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, ñoom soxna Binta Faye ak mboolem waa cellule féminine, nuyu nañ leen. Di nuyu Sant Yàlla TV mi ñuy àndal ci liggéey bi boobu ba léegi. Su ko defee nag kon ñu ñëw àggale rek suñu tafsiru tey bi ci suuratul Ixlaas, incha allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Di ñaan Yàlla ci barke saar woowu, yal na Yàlla dëgg ci faj aajo yépp, teggi tiis yeeg jaaxle yi ak njàqare yi ci barke Seex si yi di la Xaaji Malik Si radiallahu taala anhu. Dégg nga, kon ñu ngi yemoon démb ci axat qul huwallahu ahad. Ñu bëgg a jël allahu samad, Muhammad Fall Petit. Mu ne kon as-samadu, Yàlla moom ci moom la ak càng yem. Waaw, ak sang, ak càng gu matale, nga ne ah, càng goo xam ne dafa généralisé, waaw, ci lépp, ci lépp, ci lépp. Nga ne ci suñu borom la yem. Ba noppi moom suñu borom bi subhanahu wa taala lépp ko soxlaal, te moom soxlaalul kenn dara, dara, dara. Amul benn mbindeef moo xam ne bind na la am ci loolu lu mu soxla, déedéet. Te ñun ñépp, mbindeef yépp moom la ñu jublu, moom la ñu soxlaal. Dégg nga, kon kooku mooy samat, mooy suñu borom bi subhanahu wa taala, allahu samat. Xam nga mooy samat de, wallaay ndeysaan. Su ko defee lam yalid, nga ne jaaduwul mukk ci wenn anam, wenn wenn rek moom Yàlla muy am doom. Waaw, moo xam mu am benn doom wala mu am ay doom, ndax moom Yàlla jekkul ci moom, jaaduwul ci moom. Xam nga doom jekk na ci ñun doomu aadama, waaye moom Yàlla nag jekkul ci moom mooy am doom ci wenn anam nag. Waaw, moo xam benn lay am wala ay doom, ci anam wu mu mën a doon rek jekkul ci borom bi subhanahu wa taala. Dégg nga, walam yulad, nga ne waaw, loolee nga xam ne jekkul ci suñu borom mu koy am, su fekkoon ne tey moom borom bi subhanahu wa taala am na doom, doom jooju lu muy tudd? Yàlla lay tudd, du dëgg? Te kon su boobaa léegi li ñuy xamoon ci boo amee doom, kon sët day daal di judd, sët bu amee maam, baay, doom, du dëgg? Léegi nag Yàlla ma nga waxoon ahad, Yàlla ma nga waxoon ëwwal, Yàlla ma nga waxoon xadim, maanaam yaa fi jiitu, yaa fi jëkk, yooyu yépp day daal di deñ, ndax càllala lay doon, te càllale daganut ci Yàlla. Moo tax walam yulad, waaw, càllale jàkkul, jaaduwut ci suñu borom, manta am càllale. Kon nag walam yulad, waaw, walam yulad, dégg nga. Waaye it walam yakun, waaw, walam yakun, moom suñu borom bi subhanahu wa taala, nga ni amul ci wenn anam woo xam ne nii, ci anam woo xam ne dana sax Ci woo xam ne nii moom subhanahu wa taala mën nga nattale ci moom ne kat mënees na koo gam-gamle ak dara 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 dara. Waaw, walam yakun, waaw, amul kenn koy teg wala benn mbindeef boo xam ne dinga ko gis man koo nattaleeg suñu borom ne mën nga ko mukk. Waaw, lahu moo am jagle goo xam ne nii kenn amut ko ci kaw suuf, moom subhanahu wa taala. Ku fu an du ci ndend, du ci kooko mën a yemaleel moom subhanahu wa taala. Dégg nga mu ne ba tey ahadun, ahad boobu nag dafa généraliser lépp lépp lu mën doon, ndax loo gis rek mën na am fu ñuy yem mbaa fu ñu leen di mën a gam-gamle wala fu ñu leen di mën a nattale. Mi ne nag subhanahu wa taala amul fenn ci yooyu foo ko fi mën nattale, ndax am du ci xeet, du ci cosaan, waaye du ci bànqaas yi, fenn foo xam ne mën nga fa nattale subhanahu wa taala ba rek fekk fa mu am benn nawle wala ci ñiñ koy gam-gamleel ne ay nawlem lan moom subhanahu wa taala. Kon Muhammad Petit daal suñ la koy résumé char waa ngoog ni nga koy waxee mooy carte d'identité suñu borom bi subhanahu wa taala. Yàlla na ci dëgg teggil ñu coronavirus bi ci réew mi, teggil ñu ñàkk imaan gi ci réew mi, teggil ñu añaanante gi ci réew mi, teggil ñu jafe-jafe yi ci réew mi, teggil ñu jaaxle yi ci réew mi, teggil ñu lépp loo xam ne fitna la ci biir ak ci biti te ne ci réew mi. Yal na ko buur bi teggi, te bu ko fi teggee yal na ko teggiwaale ci àddina bi yépp ci darajay mawlaana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ñu ngi taxawandi foofu ba subaak jàmm insha allahu rabbi ci weneen saar. Ñiy ñaan nag lépp luñ ci juum ngeen jégal ñu ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Puusaay sa sutura Yàlla li doy na ngeneel.
Lu wom le wom le bàyyi ko gannaaw, lu néew le néew le bàyyi ko gannaaw.
Kon nag noo ngi ñaan Yàlla mi kamal mu may nu salaam fii ci Sénégal.
Lu wom le wom le bàyyi ko gannaaw, lu néew le néew le bàyyi ko gannaaw.
Salaatu ak salaam daa iman wi am na sax ci Rasool fii ci Sénégal.
Lu wom le wom le bàyyi ko gannaaw,
loo néew le néew le bàyyi ko gannaaw.